Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellu di ziyaare bu baax a baax a baax, di dellusiwaat ci sunu jataay fàttalante. Tey nag sunu jataay ñu ngi koy jëmale ci màndarga yi bis penc, màndarga yi nga xamante ni suñ ko gisee rek mooy wane tegtale ne bis penc kat jege si na. Mooy ay màndarga yoo xamante ni màndarga yu yéeme la, yoo xamante ni ay kéemtaane suñ borom la, ak tamit yi nga xamante ni dafa aju ci bis penc ci boppam, muy yoo xamante ni jaam bi su ko xamee loolu dana ko mën a jaajuwaat bu baax a baax ci ma gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Màndarga yi nga xamante ni bokk na ci màndarga yi bis penc yi mooy, ma des naa wax sax ne màndarga bi jëkk ci màndarga yooyu mooy dikkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko waxee rek, nga xamante ni maanaam fi ñu toll nii dikkam googu nga xamante maanaam dikkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu maanaam màndarga la ci maanaam taxaw saa jege ko saa. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom yebale, bi mu dikkee ak li nga xam moom moo des ci maanaam saa taxaw, maanaam loolu néew la, comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Nga xamante ni daal dikk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam manes naa wax ne moom moo jiitu ci mandarga yi nga xam mooy mandarga yi bis penc. Kon li nga xam moom moo jiitu moom mooy loolu. Léegi la nga xamante ni moom moo ci topp nag mooy ci mandarga yi nga xam mooy mandarga yi bis penc, mooy jant bi ci boppam daal di fenkee fi nga xamante ni fa daan sowee. Ndax jant bi buñ demee ba gis ne jant bi kat maanaam buñ demee ba gis jant bi fenkee ci sow bi rek, nañ xam ne loolu signe la boo xam ne suñ borom mu ñu koy jox, di ñu xamal ne maanaam bis penc maanaam jege na, xamal ne maanaam maa ngi bëgg kat maanaam raaf li nga xamante ni lépp loo doon dund ci kaw suuf. Kon signe la boo xamante ni signe la bu wane ne yowmal xiyaam kat jege si na. Ndax bis yowmal xiyaam suñ borom mu ngi koy tudd ci alquran lu bëree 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 bëri, ci ay barab yu bëri. Tur wu ne mu ngi koy woowee, tur wu ne rek mu ngi koy wane ci woowee ci alquran. Ndax dañuy wax ne bis maanaam su rëyee, bis buñ ko tuddee tur yu bëree bëri rek, xamal ne maanaam day tegtale bis boobu ak rëy gi mu rëy. Maanaam bis buñ ko tuddee ay bis, benn bis bu rëyee bañ tuddee ko bis, maanaam bañ tuddee ko ay tur yu bëree bëri rek, loolu day tegtale ak rëyu bis boobu noonu. Alquran woowee na maanaam yowmal xiyaam bis yu ne tuddee nag ko, woowee nag ko. Kon buñ demee ba nga xamante ni gis nañ jant bi fenkee ci maanaam sowo bi, kon nañ xam ne maanaam bis penc jege si na. Te jamono jooju buñ demee ba mu am, doomu aadama yi danañ tiit lool, daal di jàq lool. Kum fekkoon ci safaan da nga daal di fas yéene tuub, daal di delluwaat ci Yàlla. Te boobu ndax kiimtaan gu rëy gim rëy moo tax alquran di wax ne mu ne: yawma ya'ti ba'du ayaati rabbika laa yanfa'u nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayrun. Képp koo xamante ni dem nañ ba màndarga boobu am, kum fekkutoon nga nekkoon ku gëm Yàlla, jamono boobu mënoo faa sos geneen ngëm Yàlla, ndax boo ko fa soseet suñ borom du ko nangu. Ndax doomu aadama day def ne saa bu gisee lu ko jaaxal rek day daal tiir rek, daal delluwaat ci Yàlla, waaye bu loolu jeexee rek mu daal di delluwaat ci li mu nekkoon. Kon màndarga boobu bu ñu demee ba gis ko rëy gi muy rëy, daa tax doomu aadama bëgg a dellu ci Yàlla. Waaye Yàlla nee na ku mu fekkutoon nga gëm day na la wóor na la day loolu mënoo foo jamono yooyu mënoo faa sax génn ngëm. Loolu màndarga la ci màndarga yi bis penc. Beneen màndarga bi ci tekk moom bi ci tege moom mooy dikkuk mahdi yi. Mahdi yi am na ay wax yu bëree bëree bëri yu ci am, waaye mahdi yi màndarga la moo xamante ni ci màndarga yi bis penc yi la bokk. Mahdi yi bi nga xamante ni day dikk dajante fekk yonent Yàlla Isa. Ci jamono yooyu tamit ci la maanaam kooku ñuy wax dajjaal ci lay wàcc, ci lay nekk jamono jooju nga xam ne ñoom ñett yi ñooy dajante. Mahdi yi mooy njëkk ñëw, yonent Yàlla Isa tamit topp ci, ñoo xamante ñoom danañ dajanteeg maanaam dajjaal.
Masiixu Dajjaal. Su ko defee nag, Mahdi yu boobu noonu tamit dana jiite yonent Yàlla Isaa sax ak julli. Waaye jamono yooyu nga xamante ni moom mooy ñëw, Mahdi yu nekk fi, dana feesal ci kaw suuf dell ak maandu, teg nit ñi ci jaamu Yàlla, génne leen ci lëndëm ki ñu nekkoon, teg leen jaamu Yàlla bu baax a baax. Nga xamante ni dana lottal lool, dana lottal lool ki nga xamante ni moom mooy Dajjaal. Nga xamante ni ginnaaw bu ko lottalee nag, ci la Isa, yonent Yàlla Isa di ñëw, daal di koy jekkali, ray ko ci ndigalu suñu Borom subhaanahu wa taala. Wax nañu ci ab xeej la koy rayee, wax na ab xeej la koy jam mu faatu. Waaye kon Mahdi yu moom, Mahdi yu bi nga xam moom mooy ñëw ci mujjug jamono, moom bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tegtali dikku saa taxaw yowmal xiyaam. Kon bokk na ci tamit li nga xam mandarga, beneen mandarga bi nga xamante ni ci mandarga yowmal xiyaam la bokk, muy aljassaasa, aw fas la woo xamante ni dana feeñ ci mujjug jamono. Mook sax Dajjaal ñoom ñooy dikkandoo, ndax jassaasa boobu noonu ci la Dajjaal di wër, ci la Dajjaal moom, Masiixu Dajjaal, ci lay war. Mu nekk ab espion boo xamante ni moom lay war di jëm di dox ci pàkki suuf yi, fu mu bëgg a dem di fa dem. Kon jasaasa boobu muy fas woowu noonu tamit mooy espion luñ benn fas la doon rek boo xamante ni ci lay war di dox fu ko neex ci kaw suuf. Kon jasaasa boobu mandarga la ci mandarga yi bis penc. Am na beneen mandarga boo xamante ni mooy buñ demee ba bis ba mujjug jamono, suñ Borom dana génne daaba joo xamante ni ci suuf la koy génnee. Daaba jooju tamit dana waxante ak doomu aadama yi, di waxante ak ñoom. Mu nekk kaawteef ak mandarga mu rëy moo xamante ni moom kaawteef mënu ko féete ko xanaa. Alxuraan sax wax na daaba jooju, tudd na ko tey, saxal na ko, mooy axrajnaa lahum daabatan min al ardi tukallimuhum nnaas, waaye nag inna nnaasa kaanu bi ayatina laa yuqinuun. Muy daaba joo xamante ni suñu Borom daf koy génnee ci suuf, muy waxante ak doomu aadama yi. Bokk na ci tamit mandarga yi nga xamante ni mandarga yi bis penc la, muy buñ demee ba suñ Borom tëj bunti tuub, nga xamante ni kenn dootul tuubati ba suñ Borom subhaanahu wa taala jéggal ko. Nga xamante ni doomu aadama du waa dañu mel ni ko xabtalu, dara mun leen a delloo ginnaaw. Dañuy dem ba nga xamante ni dañuy fàtte suñ Borom subhaanahu wa taala, nekk ci lu leen neex rek, maanaam dootuñ bàyyeeti Yàlla xel, dootuñ tiitati ci lépp loo xam ñu ngi koy def. Dañuy mel ni ñuy xabtal rek. Bu ko defee nag, suñ Borom dana leen mere mere goo xamante ni day tax ba mu tëj bunti tuub ci ñoom, nga xamante ni képp koo xamante ni tuubati na rek, suñ Borom moom du ko nangul. Mooy buñ demee ba nga xamante ni tëj nañ bunti tuub. Bokk na ci mandarga yi nga xamante ni tamit mandarga yi bis penc la, muy yëkkate gi nga xamante ni suñ Borom da ko yëkkati alquran ci alquran ak xam-xam ci dëndi doomu aadama yi, nga xamante ni kenn koo xamante ni alquran dana nekkati ci dëndam wala xam-xam dootu fi nekkati. Nit ñu baax ñëpp rek suñ Borom daf leen fi jëlee. Yëkkati googu nga xamante nañ ko yëkkati nag alquran ci dëndi doomu aadama yi, wuute nañ ci ñi ne ndax dafañ koy dindi ca téere yi nga xamante ni boo dikkee doo fekk dara lu am mbind, wala suñ Borom daf fiy jëlee ñi nga xamante ni moom mooy ñi mokkaloon alquran ak ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ. Waaye wax gi nga xamante ni moo gën a yenn maanaam te ñu bëri wax ko moom mooy suñ Borom daf fiy jëlee ñi nga xamante ni mooy ñoo mokkal alquran, nit ñu baax ñi ak borom xam-xam yi nga xam dootuñ fi nekkati. Waaw, kon raful quraan yi moo yëkkati gi nga xam ne suñ Borom dana yëkkati alquran ak xam-xam moom. Loolu nga xam dañ dem ba sax ñaari nit, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, danañ am ak wuutee ci masala yi miiraas, te duñ am sax koo xamante ni dana leen ci mën a leeral lu leer nañ luñ mën a jàpp. Kon loolu mandarga la ci mandarga yi bis penc. Kon dikk gi nga xamante ni Isa dana ko dikk, loolu tamit sax na bu baax a baax a baax ci alquran, sax na bu baax a baax tamit ci xadis. Waaw, sax na bu baax ci alquran, sax bu baax ci xadis, ci dikk gi nga xamante ni yonent Yàlla Isa dana ko dikkaat. Te bu dikkaatee moom du nekk ab yonante, waaye ci diine yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy lislaam, ci lay nekk. Bu ko defee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon rek ci loolu lay nekk, waaye du ñu nekkaat ab yonent boo xam ne day indi ak diine boppam. Kon dikk gi nga xamante ni yonent Yàlla Isa dana ko dikk, loolu tamit moom ci mandarga yi bis penc dana la bokk. Yonent Yàlla Isa moom waxoon nañ ne tamit moom mooy rey dajjaal, muy fenkat boobu nga xamante ni moom mooy dikk ci àdduna ci mujjug jamono, feeñ di wax ne kat moom daal yàlla la, moom yàlla la, amee aljanaam ak sawaraam, ku gëm mu dugal la ci aljanaam, waaye tamit ku weddi mu dugal la ci sawaraam. Dajjaal moom borom xam-xam yi wax nañ ci yu bëree bëri, ñii ñu bëree bëri am nañ ko firee, dem nañ ba sax di ko firee ci maanaam am maanaam yu bëri daal nga xamante ni mooy matériel adduna bi nga xamante ni mooy dem ba fàttaloo doomu aadama ci yàlla, fàttaloo ko yàlla, génne ko ci yàlla ba mu set wicc, ak yeneen yu bëri yoo nga xamante ni mën naa génne doomu aadama ci suñ borom subhaanahu wa taala, fàttaloo ko yàlla. Yëpp rek borom xam-xam yi mën nañ ko firee nañ ko ci yu bëree bëri ci nga xamante ni ci àdduna la jëm, nga xam mën naa fàttaloo doomu aadama bi suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye dikku dajjaal moom sax na bu baax a baax ne sa dajjaal dana dikk, am dana dikk ci jamono di dajante fekk yonent Yàlla Isa mu faat ko. Ni ko noonu tamit Yaajuuj ak Maajuuj, Yaajuuj ak Maajuuj ay xeet lañ ci mbindeef yi, di ay nit ñu bona bona bon ñoo xamante ni comme ni ko alxuraan leeralee, nga xam ne ñoo fa dajante kooku ñu wax al Iskandari, al Iskandari ba nga xamante ni ba ko waa dëkk ba jàmbatee moom daal Yaajuuj ak Maajuuj sonal gi nga xam moom la leen sonal ba mu tabaxoon ab miir bu njool boo xamante ni mooy dox seen diggante ak Yaajuuj ak Maajuuj, nga xam duñ mën a yegg si ñoom. Waaye miir boobu nag suñu borom daf koo nëbb, dox daf koo nëbb nga xam ne su ko gis. Waaye nag su demee ba mujjug jamono suñ borom dana feeñal miir boobu, bu ko defee ñoom it danañ mën a danañ génn goo nga xamante ni Yaajuuj danañ ko génn ak Maajuuj, ñooñ ñaari ñooñu dikkal ci àdduna di yàq-yàq goo xam dana yéeme lool ba jéggi dayoo. Ñooñu nag loolu tegtal la ci bisu penc dikk ki nga xam dana ko dikk. Ak tamit bokk na ci màndargay bis penc muy xarte goo xam suuf si dana ko xar, suuf si dana xar ñetti xarte yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Benn bi dana amee ci penku bi, benn bi amee ci sowu bi, beneen bi amee tamit ci jasiratu arab. Ñetti xarte yooyu yëpp rek màndarga la ci màndarga bis penc, ndax boobaa suuf si dana wan lépp loo xamante ni maanaam nekkoon na ci kawam. Ak tamit sawara soo xamante ni dana génn di dàq doomu aadama yi fuñ génn rek foofee nga xamante ni mooy Yaman, fa lay commencé. Maanaam sawara si fépp foo xamante ni doomu aadama yi dugg nañ fa rek dana leen fa fekk. Sawara soo xam moom moo leen di dàq jëmale nag ca bis ba nga xamante ni ci lañ war a faral nga xamante ni suuf sa nga xamante ni fa leen suñu borom subhaanahu wa taala war a dajale muy pang leen. Boobaa sawara si moo leen dàq jëmale leen foofu noonu ci fa nga xamante ni fa leen di dajale, fa leen suñu borom subhaanahu wa taala war a dajale nag. Kon mandarga yu bëree bëri la yoo xamante ni suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, jàngale na ko ci ay xadis, wax ne ma mandarga yi yëpp bu ñu ko gisee rek nañ xam ne ay mandarga la ci bis penc. Bokk na ci li nga xamante ni tamit dees ko war a gëm muy fitna yoo xamante ni muy ahwaalu yawmal xiyaam, muy tiitaange yawmal xiyaam, ay fitna yooyu tamit bokk na ci li nga xamante ni tamit muy fitnay dund, fitnay dund yooyu yëpp rek moom bokkul ci màndarga yawmal xiyaam nag, waaye bokk na ci li nga xam doomu aadama daf ko war a gëm tamit. Nga xamante ni buñ demee ba doomu aadama yi ñoom dund daal dund gi rek lañ tal, taluñ leen lu jëm ci yàlla, loolu fitnay dund la. Ndax doomu aadama lépp loo xamante ni mën na ko tàqale ak jaamu boromam ak sàbbaal ko, ndax yàlla moo ne maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kon suñ demee ba nga xamante ni doomu aadama mën nañoo fàtte suñu borom subhaanahu wa taala ci jaamuñ ko, sàbbaaluñ ko, loolu kon fitna la, ndax loolu mën na leen womat ba dugal leen ci ab safaan fi mu toll nii, ñu mujjee ci sawara fi mu toll nii. Niki noonu tamit xataayu bàmmeel, bàmmeel xat na, lëndëm na, doy na waar, bëri na ay tiitaange ak ay mbir yu bëree bëri yoo xam aju na ci.
Nga xamante ni yéeme na lool. Képp koo xamante ni moom bëgg na bàmmeelam du xat, loolu fii la koy jëfee ci àdduna. Amul lenn loo xamante ni mën nga ko mën ngaa nekk mën ngaa ne ci àdduna def lu la neex ba ëllëg yowmal xiyaam nga faatu, ba ëllëg nga faatu, boo faatoo ñu dugal la ci sa bàmmeel nga fekk fa la la neex. Ndax Serigne Touba nee na bàmmeel moom dafa mel ni rek ak gaal koo xamante ni danga ko ubbi. Boo fekkee ne gaal gi nag danga ko ubbi, boo ko tëjaatee lépp loo xamante ni dafa ko woon ci gaal googu noonu, soo dikkee doo ko fekkaat fi mu toll nii. Kon bàmmeel aw melo la yor wu doy waar woo xamante ni dara du ko leeral lu dul jëf ju baax, dara du la fa wéttali lu dul jëf ju baax, dara it du ko seddal lu dul jëf ju baax. Kon bàmmeel ci boppam moom xamut xarit, xamut kenn. Moom lim xam mooy la ko Yàlla digal. Képp koo xamante ni maanaam dugg na ci it la mu war a jëflante yow dana ko jëflante yow. Tey dana naj doomu aadama naj koo xamante ni naj gu yéeme yéeme yee la. Waaw, naj koo xamante ni képp koo xamante ni rek dugg nga ci bàmmeel, naj googu da nga ci jaar. Bu dee ki nga xamante ne gëmuwut Yàlla moom naj ga dana doy waar lool ci moom, ndax ne dana ko naj goo xamante ni moom dana doy waar lool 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 lool. Waaye bu fekkee ki nga xamante ni nag suñ borom defoon na mu gëm ko, toppoon ko, di jëfe ay ndigal, watandi ko ay tereem kemti laay kàttanam, ndax Yàlla moo ne fattaqullaha mastata'tum, ragal leen Yàlla li nga xamante ni mën ngeen ko. Kon kooku mën naa dajeek yërmande Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Su ko defee su boobaa it suñ borom mën naa woyofal moom loolu ba nga xamante ni day sedd lool ci moom, ba sax du ko mën a bàyyi xel nii ci naj googu noonu. Waaye naj googu doomu aadama yu bëree bëri yëpp danañ ci jaar fi mu toll nii, waaye naj gi wuut na comme ni doomu aadama yi seen ngëm wuutee. Niki noonu tamit asaabul xabri, mbugalum bàmmeel lu am la. Waaw, mbugalum bàmmeel lu ama ama am la, te it dëgg gu wér a wér a wér nii goo xamante ni képp koo xamante ni tamit jaar nga ci kaw suuf di fi jëfee lu la neex, di def lu la neex, di wax lu la neex, boo duggee sa biir bàmmeel da nga xam ne kon mbugalum bàmmeel am na. Te foofu it kenn du fa dugg daal di génnaat, maanaam dugg fa rek daal di génnaat ni déedéet. Képp ku fay wéet yaa fay wéet, te it lépp loo fay fekk yaa ko fay fekk yow dong, te yaa koy wéetee. Kon nañ jaam suñu borom subhaanahu wa taala te bàyyi caaxaan yi nga xam ci lañ nekk. Bul wéeru ci dara wala kenn di la nax ba naan la moom daal mbir yëpp baax na, mbir yëpp baax na, lépp rek baax na, defal loo neex, waxal loo neex, ba di la nax, di la wax yoo xamante ni maanaam du dara du ci dëgg. Su ko defee nga jàpp ci loolu, doy loo loolu, te loolu du alxuraan, du sunna, du njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon day bis boo duggee ci bis bàmmeel moom loo fekk rek da nga ko wéete. Ndax sëriñ bi wax na ne nee na képp koo xamante ni aju na ci man, bu bis bu duggee bàmmeel day te fekk gisuma fa rek, nga xam ne loolee ci boppam la, moo ko teg boppam. Kon sëriñ bi wax na li mu war a wax, jëf na li mu war a jëf, loolu it leer na. Kon nañ ko fas yéenee xam ba kenn duñu nax, ndax Yàlla moom rusut kenn, ragalut kenn. Wala taziru waziratun wisra uxra, du ma jël jëfi jàmbur di ko joxaat keneen. Képp ku ne la nga jëf rek loolu la la suñu borom subhaanahu wa taala di la waat. Waaw, kon mbugalum bàmmeel lu ama am la, lu ama am am, te lu doy waar a doy waar doy waar la. Kenn mun la ko misaale ku dul ka nga xam moo ca teew, ku dul ka nga xam moom moo ca nekk. Waaw, moom lu yéeme yéeme la, ndax bànneex bi nga xamante ni danga koy am nii mu tuuti rek nga toppee ko sa bakkan nii, maanaam bu fekkee ne loolu mën na laa jaral li nga wàcc ci ndigal Yàlla yi, bànneex bu ndaw bii nii boo ci toppee rek benn mbugalum bàmmeel moom jërut bànneex boobu. Boo nekkoon sa dund gi yëpp ci ay bànneex, lu la neex nga def, buñ nee bànneex yaatu na, dund ko àdduna gi lépp lu neex nga nekk, lu neex sa bakkan nga nekk ci, doo ji ma jaaju sax benn yoon ngir delluwaat ci Yàlla, nekk ci rek sëgg ci. Kon day na nga xam ne benn mbugalum bàmmeel bu ndaw a ndaw a ndaw rek jërut ma loolu nga nekkoon ci àdduna doon ko def te mu lu neexul Yàlla. Kon doomu aadama tamit bu mu naagu tamit ci yërmande Yàlla, Yàlla yërmande bëri na, yaatu na. Saytaane fi mu amee doole mooy day fexe ba naagu loolu ci yërmande Yàlla. Soo defee bàkkaar bu ndaw a ndaw sax mu ne la diit, yow ko Yàlla dootu la jéggal fi mu toll, yow torox nga, xamal ne yow Yàlla ku soxot la, Yàlla nangam ak nangam. Moo tax Yàlla ne laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal xafur rahim. Tayit waxaat ne alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, xamoo leen ne Yàlla xanaa moom kuy jéggale bàkkaar la. Yàlla nee na man damay jéggale bàkkaar, damay jéggale bàkkaar yépp. Loolu mu ngi ñu koy wax ci alxuraan ngir bañ seytaane man ñu.
Seytaane day fexe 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 ba jaam bi juum. Su juumee nag, mu fexe fexe nag ba naagaloo ko ci yërmande Yàlla. Moo tax Yàlla ne bu leen naagu, bu leen naagu benn yoon, dee leen tuub rek. Boo defoon ay bàkkaar yu rëy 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 ba mu toll ni asamaan ak suuf, Yàlla nee na am naa yërmande joo xamante nii day moom moo ëpp loolu fuuf. Te noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee: allahumma maxfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Yow Yàlla, sa yërmande yi yaatu na ba ëpp asamaan ak suuf, te sa yërmande ak yooju na sa njéggal li yaatu na ba ëpp asamaan ak suuf, te sa yërmande moom la ñu gën a yaakaar ci nga xamante ni moom la ñuy jëf. Kon buñ fexee seytaane, saa boo defee ab bàkkaar ba mu gëmloo ne la Yàlla jéggalu la rek, xamal ne seytaane am na bunt ci yow. Waaw, saa boo defee bàkkaar ba tuubal Yàlla, ba matale sart yi rek, yow gëmal ne sa xol Yàlla jéggal na ma fi mu toll nii, nga continuer nag nekk ci la nga xam moo nga waroon a nekk muy lu baax. Boo demee ba seytaane mën naan la nga juumaat, yow delluwaatal jéggaluwaat Yàlla, ndax xamal ne kooku moo gën a sonal seytaane. Seytaane fexe ba nga juum, mu jàpp, mu fexe bëgg laa naagaloo, yow nga bañ a naagu. Su ko defee da nga koy sonal lool, da nga koy sonal lool, ndax saa bu la juumalee ba nga daanu rek, mu ba mu yaakaar ne am na lu mu bëggoon rek, nga daal di faxasuwaat jugaat, nga faxasuwaat jugaat, daal di tuubalaat Yàlla. Te Yàlla saa boo ko tuubalee fi mu toll nii dalay sax dolliwaat kàttan. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Bu ngeen tuubalee Yàlla, bu leen seytaan néewalee doole ba juumloo leen, bu ngeen nee ba tuubalaat Yàlla, Yàlla dana leen kàttalaat, dëgëralaat leen bu baax a baax a baax. Bu ko defee kon nañ fexe ba seytaan bu ñu naagaloo suñu diggante ak suñu borom. Seytaan moom li mu lay wax mooy yow moom boo xasee ba juum, rawat na sax ngay jiimu jaamu Yàlla ak di góorgóorlu, boo defee ab sabab mën la diir yow ngay torox nga, yow dootoo bokkati ci nit ñu baax ñi, nangam ak nangam. Yooyu yëpp nag bul ko diglu, tuubalal Yàlla rek te faxasu ba set wi ci jugaat tegawaat ci yoon wa. Waaw, Yàlla ku bëri yërmande la, te yërmandem jooju seytaan daf ñu koy bëgg a nëbb, te saa bu ñu ko nëbbee rek nañ xam ne fi mu toll nii kon moom alkane danañu dal. Waaye li fekk ñuy gis yërmande Yàlla ji rek te yaakaar ci moom, ndax Yàlla moom moo ñu bind ci ak doyadi, ndax matuñu, ñàkk gi ñàkk man nag moo tax ñuy jëf ab safaan. Kon nag bu ñuy jëf safaan rek nañuy tuubal Yàlla, ndax boo amee fulla ju toll ni maanaam tuubal Yàlla, Yàlla am na fayda ju mat sëkk ci jéggal la fi mu toll nii. Kon nañuy tuubal Yàlla bu baax a baax, bu ñu def bàkkaar ba mu rëy bañ yaakaar ne fi mu toll nii Yàlla duñu jéggal. Yàlla nee na fu lu ngeen laa taqnatu min rahmatillah, ki nga xamante ne dafa yàq boppam ab safaan ba yaakaar ne Yàlla dootu ko jéggal, Yàlla nee na boo dikkee rek naa la fataat, boo dikkee rek mu fataat la, soo dikkee tuubal ma rek teelu ci yoon ci tegu fa ma la bëgg a teg rek moom dinaa la fataat. Kon Yàlla bëri na yërmande, nañ yaakaar yërmande jooju tey jëf lañ man. Kon azabul xabri lu ama am la. Ni ki noonu pang gi nga xamante ni danañ ko pang doomu aadama yi, jëmale leen ci bis bi nga xamante ni mooy bis bu mujj ba, yawmal xiyaama, nga xamante ne suñu borom di àtte lépp, àtte lépp, lépp loo xamante ni feeñutoon ci àdduna ak lépp loo xam doomu aadama yi ñu ko doon def di ko nëbb, yaakaar na kenn xamu ko, fekk suñu borom moom xam na ko baax a baax, ndax booy na la ak malaayka yoo xamante ni ñu ngi bind lépp loo jëf bi nga juddoo ba ni ngay faatoo, lépp loo fi jëf rek ñu ngi koy bind fi mu toll nii. Boole gi la suñu borom boole tamit malaayka yi taxul tekkiwul na Yàlla daf ko munta, daa xamul li ngay def, déedéet, xam na ko, waaye daf doomu aadama da ngay jaar ak moom, suñu borom day jëflante moom fi toll ak moom. Moo tax fi mu toll nii bu ëllëg yawmal xiyaam lépp loo defoon rek yaa ngi koy fekk ci sa biir téere yu bindal la ko. Moo tax yawmal xiyaam kenn du nekk sa kii ku lay waxal, yow yaay waxal sa bopp, yaay atte sa bopp, lépp yaa koy jàngal sa bopp, liiral ko sa bopp. Kon la nga fekk say téere boo ko liiree rek da nga xam ne yow kuy dem aljana wala kuy dem sawara fa ngay doon, ma nga doon. Kon bis penc mu ngi noonu am ay mbir yu bëree bëri, comme noonu ko sëñ bi waxee. Wax na ne doomu aadama yi ci waxtu fajar ci nga xamante ni ci la ñuy dekki, waxtu fajar ci la suñu borom subhaanahu wa taala dekkil ñoom ñëpp. Waaye nag ci waxtu tisbaar ci la leen di pang, ci la leen di pang jëmale leen ci bis ba nga xamante ni ci yawmal xiyaam, bis fa nga xam fa leen war a dajale. Bis boo maanaam ci waxtu takkusaan nag ñu teg balance yi ngir pees yi jëf yi. Waxtu timis ñu daal di séddale téere yi, ku ci nekk ñu jox la sa résultat bi nga xamante ni moom nga am. Ku ko tijji rek da nga xam yow fi nga jëm. Boo nangoo sa téere ci sa ndeyjoor da nga xam fi nga jëm, muy yom muy aljanna, daje nga yërmande Yàlla. Waaye nag ku nangoo sa téere ci sa càmmoñ rek da nga xam fi nga jëm, ndax safaan ba nga jëm, wala iyaasu billahi taala sawara nga jëm. Waaw, kon bisu waxtu timis ñu daal di joxe téere résultat yi bu leer nañ.
Gee nag ku nekk ñu jéggi siraat, ñu jéggi siraat, ñii fanaane aljana, ñii fanaane maanaam sawara, wala iyaasu billahi taala. Ku ci nekk rek sa jëf moo la yóbbu fa ngay fanaane. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci tamit li nga xamante nañ ko war a gëmit muy biftu gi wala biftu gi nga xam ne danañ ko wal. Te wal googu suñ borom tudd na ci alquran ci wax ne ci alquran wax ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man sha Allah. Waaw, wal gu njëkk gi suñ borom dana wal walu biftu gi. Suñ borom dana diggal malaayika mi nga xamante ni moo yor biftu gi mu wal, te su walee fi noonu lépp lu doon dund dana faatu, lépp loo xam ne dafa tooyoon dana wow, yëpp rek su daf raaf jóge fi. Waaw, ba suñ borom wala geneen wal gi nga xam ne ci la ñëpp maam di dekki, muy summa nufixa fiihi uxraa fa izaa hum qiyaamun yansurun. Nee nag loolu bu amee, bañ dajale bis, bañ dajale doomu aadama yi, bañ teew ca bis pénc ba, ñu dajale doomu aadama yépp, ñu daal taxaw, jinne yi ñu dajale leen, ñu daal di ñuy wër. Bu ko defee malaayika yi tamit daal di wàcc, malaayika yi nga xam ñoo nekk ci asamaan su njëkk yi njëkk a wàcc, yeneen malaayika yi ci topp, topp ci ñu topp asamaan yi, malaayika yi ci nekk daal di wàcc. Suñ dikkee daal di lem li nga xamante ni moom mooy suuf, lem asamaan ak suuf, daxañ ko teg ko ci maanaam wetu suñ borom subhaanahu wa taala. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy aji kawe ji, arrahmaanu rahim, almalikul quddus, assalaamul mu'min, almuhaymin, al aziizul jabbaaru, al mutakabbir. Waaw, ñu jàkkaarloo mu nag ngir mu fas yéene lijjanti doomu aadama yi. Nga xamante ni suñ borom wa asraqatil ardu, ni ko suñ borom waxee ci alquran, wa asraqatil ardu bi nuuri rabbiha. Boobaa dana am leer goo xamante ne fenk, bañ xam ne nag leer goo xam dañuy jékki-jékki rek mu ne tay daal di leer. Su ko defee ñu xam ne nag suñ borom subhaanahu wa taala aji kawe ji, aji màgg ji, mu ngi ñëw ngir atte joo jaam ñi. Dana am yeneen malaayika yoo xamante ni danañ ko jiitu, yeneen ñeenti malaayika yoo xam dinañ ñëw. Bu ko defee doomu aadama dañ tiit ba jàpp ne kii kat ñii ñooy suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoom it danañ maam tiit ci loolu leen doomu aadama yi wax, dinañ jàppe yàlla. Su ko defee ñu tiit, seen fit rëcc, bañ sujjóot, wax ne kat déet, ñun kay duñ seen borom, waaye nag walaakinnahu aati, maanaam duñ seen borom de, waaye nag yàllaa ngi dikk. Jékki-jékki rek gis genn leer goo xam naa tay daal di leer, wa asraqatil ardu bi nuuri rabbiha, leer gu yàlla gi daal di jékki-jékki rek tay daa leer foofu fépp. Su ko defee ñu xam ne nag aji kawe jaa ngi dikk nag ngir war a àtte doomu aadama yi. Waaw, wa wudia al kitaabu wa jia bin nabiina wa shuhadaa, ñu teg balance yi, teg lépp. Bu ko defee nag yonente yi ñëw, shuhadaa yi ñëw, ñëpp ñëw, suñ borom tiiwal ñëpp, la tamaase woon ci aadama ka njëkk a judd ba ci ki mujjee, ñëpp ñëpp ñëw, suñ borom maanaam di leen àtte. Bu ko defee am na malaayika yi nga xam ne ñooy ànd ak ñooy ñëw bu suñ borom di ñëw. Am na malaayika yoo xam ne ñoom ñoo koy bàkk, di ko tagg, di seede ak màggam ak kawem ak nekk gi nga xam moom la nekk yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. Ba ñu wax ne di ko tagg, waaw, di ko tagg, waaw, di tagg suñ borom, di wax ne, di ko wax ne ko maanaam subhaana sil mulki wal malakut, yow yàlla mi nga xam yaay borom mulk ak malakut, subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati wal jabarut. Waaw, di ko tagg, waaw, di wax ne rabbul malaikati, waaw, war ruuxi, waaw, di ko tagg, di yëkkati maanaam màgg ko suñu borom gi, di ko yëkkati. Booba day ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf doon wax ne ñoom yàlla lañ, booba day suñ borom dana leen laaj, doo xam ne li manil mulkul yawma, ana ñi nga xam ne ñoo wax ne tey ñoom ñooy yàlla, li manil mulkul yawma, ana kan mooy yàlla tey, ana kan mooy yàlla? Ñëpp ne teg, ñëpp ne selaw, kenn du wax benn kàddu yëkkati ko di wax ci boobu bis boobee li manil mulkul yawma, kenn du tontu. Ba yàlla jekk ne lillahi alwaahid alqahaar, ay tey de man rek man maa yàlla te kenn du yàlla ku dul man, tey ci man mii ngeen dellu tey ci fi mu toll. Waaw, malaayika yi di ko tagg rek, di ko wax, di ko seedal na ko yow yaay yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla, subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati wal jabarut, waaw, rabbul malaikati war ruuxi, waaw, subuuxun quddusun, subuuxun quddusun, rabbul malaikati war ruux, waaw, subhaanal hayyi allazi laa yamuut, di tagg Façon taggin wala wax ju màgg ju ne ñu koy yëkkati di ko wax suñu borom subhaanahu wa taala, te mooy ki nga xamante ni moom moo yeyoo baat yu sell yu màgg yu kawe yooyu. Kon bis la boo xamante ni buñ cegsee léppay leer. Moo tax jamono jooju bis moo tax doomu aadama nekk bi ne ci àdduna dund bu mu doyloo rek li ko nit ñi wax, wala ngay nekk ci lu la neex, di wax lu la neex, di jëf lu la neex, ba yaakaar na boo egsee ci bis boobu day leer. Da ngay ñëw rek jàll nu mu la neexee, da ngay ñëw rek mbir yi moom ñu ne la waaw sëñ sëriñ sàngam daal moom moo lay romb, soo ñëwee rek da ngay jàll nu mu neex. Te Sëriñ Tuubaa wax na ne doomu aadama maanaam sëriñ ak taalibe dañoo mel rek ku dégg woote bi Yàlla te xamuñ fu ñu nekk, mu ñëw ci nga xam dafa jàpp ne rek xam na ko, mu topp ko. Kon buñ kenn jàpp ne dañuy boot kenn rek daal di ko ñëw tàbbal aljana, déedéet. Ndax bis yawmal xiyaam bu jotee day yawma yaqumu ruux wal malaa'ikatu saffan, nee na kat laa yatakallamuuna illaa man azina rahmaan wa qaala sawaaban. Nee na bis boobu kenn du wax ku dul ku suñ borom wax loo, te kay tey kuy wax tamit lam la wax loo rek ngay wax, wa qaala sawaaban, lam la wax loo rek nga say wax, munoo wax leneen lu bokkut lool. Kon bis la boo xamante ni dana yéeme ku nekk, ñii dana am ñoo xamante ni bi nekk ci àdduna dañoo yoroon seen làmmiñ rek nekk ci dere jàmbur yi di wax rek ak di jëf lu leen neex. Nee na it ñooñu li nga xamante ni moom mooy jëf yu baax yi nga xam daan nañ ko jëf ci àdduna, di nekk ci àdduna di jëf lu baax, di wax lu baax, yooyu yëpp, waaye mënuwuñ ci doomu aadama yi, ñu ngi nekk ci seen der yi di yàq, kuñ mënta yàqal ci seen i jëf, ci seen loxo, seen tànk, seen loolu luñ ko mënut rek ñu jël seen làmmiñ di wax. Nee na ñooñu nag da nga ci gis ñoo xamante ni bi ñu nekkee ci àdduna daan nañ woor, daan nañ julli, daan nañ jokk mbokk, daan nañ def umra, xaj, zakat, asaka, yëpp daan nañ ko def, waaye ñoom maandu wuñ ci doomu aadama yi seeni mbir, daan nekk ci doomu aadama di wax ak jëf ak lu nekk ñu koy wax. Nee na nag ñooñu bu ñu dikkee day seen jëf yu bari yooyu ñu indi ak seen woor yooyu ak seen asaka yooyu ak ajjeek umra yi, nee na du leen jëriñ dara, ndax kat lakinnahu xasafa haasa wa akala maalan li haasa wali nafsi za xatal. Nee na kii moom jëfam yu baax yi mu indi mu rëy lool, nee na du ko jëriñ dara, ndax dafa xasoon kii, ŋàññoon kii, jëwoon kii, rayoon kii. Ñooñu ñëpp nag suñu borom daf leen teewal ci bis penc ngir nag ñu àtte ko, maanaam mu fay ñooñu ñëpp. Su fayee ba nga xamante ni lim amoon ci lu baax lépp, ndax kooku kat bi muy dikk jëfam yu baax yu mu yoroon dana bëri bëri goo xam nit ñi sax dañuy yéemu ci maanaam kii kat jëfam yu baax ji mu yor, waaye da doon koo xamante ni maanduwut, da doon ne kat maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi sàbbal Yàlla rek, kon daal lu ma neex ci nit ñi naa ko wax, di wax rek di dem, te Yàlla moom am ko fulla lool, am fayda lool. Lépp loo tooñ nit ki moom boo ñëwee ci mu naa la delloo, ndax Yàlla moom amul kenn ku muy rus ci loolu. Noo mën a toll boo tooñee nit ñi soo dikkee dana la delloo, dana la tegaat ci yoon wi. Waaw, dana la tegaat ci yoon wi. Ak jàmbur yi nga yoroon dana ko fay ba mu jeex. Loolu Sëriñ Tuubaa doon wax ne murid dana wax ne leen képp koo xamante ni bu kenn ñëwati ci man di indi genn addiya te fekk nga amee bor, ndax kat Yàlla xisaab na ma ba pare te bëgguma ëllëg kenn taxaw ëllëg yow na xam ñu lay xisaab te man la maa taxoon la nga ma joxoon. Kon lijjanti leen seen diggante, lijjanti leen seen diggante, te lépp loo xamante ni dana metti yow xam ci suñu diggante rek ci la nekk. Waaye kii nag ak julleem yeeg ajam yeeg ak wooram yu bëri yi fi mu toll nii, mu jàpp ne moom kat moo gën ñëpp, moo gën a màgg ñëpp, day ñëw rek yow na xam daal di jàll. Te kat fi mu toll nii ñi mu xasoon, ñi mu jëwoon ñëpp rek, moom jàppoon na ne daal lii moom doonul dara, ndax maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi sàbbal Yàlla, ba tax moom mu taxoon muy def lu ko neex. Nee na kat bis penc bu teewee kat Sëriñ Tuubaa nee na danañ jël jëfam yooyu yu baax yooyu delloo ko ñi nga xam ñoom la tooñoon. Te bu fayee ba jeexal amut lenn loo xamante ni nag moom la des ci lu baax ngir mën koo fayal ñi nga xamante ni ñoom la yoreel àq. Nee na su ko defee ñi mu yoreel àq ñu jël seen i yu ñaaw téef di ko teg, di ko ràng, di ko ràng ba mujj gi fi mu toll nii maanaam fasaara xamluhu dalluxan laa lahu mislu fatili baada nasi maalahu summa ila al azabi fi nnaari yusaaqu baada za bila tawaani. Mu ne day mujj bàkkaaram yi na jëf ju baax yi bëree woon, noonu la bàkkaaram yi bëree ba mujj gi dootu amati lu baax, luy toll ni fatil sax du ko am ci lu baax. Ñu daal di koy womman nag, daal di koy jëmale sawara. Summa ila al azabi fi nnaari yusaaqu baada za bila tawaani. Ñu daal di ko yomban nag jëmee sawara dugal. Kon nag Yàlla nañ suñu borom musal. Kon nañ gën a jaam suñu borom, gën ko sàbbaal baax a baax, gën a maanu ci diggante doomu aadama yi, xam ne ki gëm Yàlla, ki gëmul Yàlla, ki jëf lu baax, ki jëful lu baax, loola Yàlla moom moo koy lijjanti.
Moom mooy ki nga xamante ni wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefari bi ñu daan doxale moom ci ay jëf yu ñaaw ba ci maanaam xaswatul Uhud, ba nga xamante ne soxla nañ ko lool, ba mu naan ne maanaam nan lañ aw nit di defee seen yonente lii ba por ba duwalti ko dugg aljana. Waaw, ba suñ borom naan ko mbir yi kat doo ci dara, lépp maa ko yor, maa lijjanti lépp. Kon nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom di wax loolu, waxutum laa ki nga xamante ni nit kese dong la, bul taxaw di lijjanti ndax kii ma ngi ca yoon wala kii nekkul ci yoon. Yow nekkal ci la suñu borom nekkloo, koo mën a digal lu baax nga digal ko, koo mënta digal nag nga nopp rek te xam ne Yàlla moom mooy lijjanti ñëpp. Waaye mënoo lijjanti kuy dem sawara, ku demul sawara, ku nekk ci lu baax, ku nekkul ci lu baax, ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla, ku gëm yonent bi, ku gëmul ci yonent, ku gëm Sëriñ Tuubaa, koo gëmul. Yow nekkal ci liñ la nekkloo moo gën ngay lijjanti ku nekk ci loo ab safaan, ku nekkul ci lu safaan. Waaw, yow nekkal ci li nga xam ne war a nekk. Kon soññ la boo xamante ni mi ngi jëm ci bis penc ak la ci aju, ni doomu aadama war a góorgóorlu waate dellusiwaat xelam bu baax ci jaamu suñu Borom, sàbbal ko ak maandu ci ayib nit ñi baax a baax a baax, ndax loolu rek mooy sonal doomu aadama bi. Ñàkk maandu ci ayib nit ñi mooy sonal doomu aadama yowmal xiyaam. Kon Yàlla nañu suñu Borom jàppale bu baax, def ñu ñoo xamante ni dañuy sax ci yoon wi nga bëgg, musal ci yoon wi nga xam ne bëggut. Kon nag wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.